Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi nahaana an ittibaaci almutasaabihaat, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi alladi callamana asmaa Allahi alxusna wassifaat. Radiyallahu an culamaa'ina alajilla alladina radduu ala ahli subuhaat wa daxaduu sibaha Muqaatil bni Suleymaan wa Umar bni al-Karraam wal-Mu'tazila wal-Xawaarij wa gulaati al-xanaabila wa gayrihim min ahli al-bida'i wa saa'iri al-fi'aat. Ayyuha al-mujaahiduuna al-kuramaa, yaa baqiyata at-taaluut wa sakiinata at-taabuut wa iraadata al-malakuut, wala tahinuu wala taxzanuu wa antumul a'lawna in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun misluhu, wa tilka al-ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waliya'lama Allahu alladhiina aamanuu wa yattakhidha minkum shuhadaa, wallahu laa yuhibbu adh-dhaalimiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki leeral, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax xayaakumullah, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko, barke Cheikhul Xaddim. Gannaaw loolu, ñu fa seenee ñëw def ay taxaw seetlu ci li nga xam ni moom moo am Mali fan yi yëpp. Ñëpp a ngi jot information yi, mu nekk ay mbir yoo xamante ni yu doy waar, mu nekk ay mouvement yoo xamante ni ay xaraka jihaadiya ci li ñu wax ñoom, waaye man dama jàpp ne ay xaraka banditisme yuy wasaare musiba, aw nit woo xamante ne ni xawaarij ji sax ñoo leen gën a doy waar. Ñoom ñoo nekk Mali di woote woo tawxiid, di woote woo alquran, di woote woo sunna, waaye bu nu jëfee waa alquran ak sunna yépp ay mer. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day mer, aw nitam dañuy mer. Xadiisu Xuzayfa: innama taqawwafu alaykum rajulun qara'a alquran xatta ida ru'iyat bahjatuhu alayhi wa kaana rid'an lilislaami gayyarahu illa ma shaa Allah, fansalaqa minhu wa nabadahu wara'a dhahrihi wa sa'a ala jaarihi bisayfi wa ramaahu bishirk. Qaala: qultu ya nabiy Allah, ayyuhuma awlaa bishirk, almarmiyu am arraami? Qaala: bal arraami. Xadis boobu sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne tiitaluñu gannaawam aw nit wu jàng diine ni ngeen ko jànge, xam ko ni ngeen ko xamee, waaye njëriñ li ñu waroon a jëriñ waa lislaam dañuy lor waa lislaam. Bu ñu yëkkatee seen làmmeñ dañuy xas waa lislaam, di leen tuumaal shirk, di leen tuumaal bidaa, di leen takfiir, di leen tabdiix. Su ñu demee ba am doole sax nag, dañuy yëkkati seeni arme di xeex ak waa lislaam. Kon foofu li may wax mooy: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribaati alxayl turhibuuna bi aduwallahi wa aduwakum. Pour avoir la paix, il faut préparer la guerre. Balaa dara xew ñii, pour nga mën a am jàmm ci ñoom, faaw lii ñuy woote nii nga gën leen koo bëgg, préparer ci lépp bañ xam ne yow moom pare nga pour défendre sa bopp ci lépp. Saa woo yëkkatee sa loxo ne jàmm laa soxla rek, jàmm jooju day yomb. Waaye li fekk yaa ngi leen di bàyyi ñuy wax li ñuy wax, di def li ñuy def, nañ jàpp ni amul benn réew boo xamante ne ni di nga dund ci jàmm ak salaam. Ndax ay nit lañ yoo xamante ni yéefar bi sax da nga jàpp ni yéefar bi, est-ce que yéefar bi tanewu leen? Ndax yéefar bi même bu gëmul moom, bu gëmul Yàlla ko yonentam, moom moo ngi ci yéefaram rek, waaye lorul kenn, tooñul kenn. Te sunu Borom subhaanahu wa taala daa waxoon ne wal fitnatu asaddu min al qatl. Te ñii dañuy fitnaal jullit ñi, ñii dañuy fitnaal nit ñi. Mu nekk loo xam ni lu doy waar la, lu doy waar la.
Man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Benn bakkan ku ko rey te deful dara, dangaa mel ni ku rey ñëpp. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban azima. Képp ku rey ab jullit, Yàlla ko yonentam rëbb nañ la, sawara moom mooy sa kër, malaaka yi ñu baax ñi ñëpp rëbb nañ la. Waaw, ñoom ñi ñuy rey nii, ñoom xanaa ñoom ñoo wax ne ñii moom ay yéefar lañ de, bal ñii ñoo leen gën a nekk ay jullit foofu ci tabax ay jàkka ak juma. Waaye li ñu def nii yëpp lu ko waral mooy wuuteeg ñoom gis-gis. Beneen bi am idéologie ak doctrine boo xamante ni dañ ko war a xeex ci Afrique, dañ ko war a xeex ci suñu dëkk yi mu jóge fi, ndax xalaat la boo xamante ne nii même acteurs yi nekk ci kanam alalu àdduna rek moo leen ci bàyyi. Waaye xam nañ ne lii ñoom buñ faatoo sax bàyyi ko fi du jur jàmm, buñ faatu woon bàyyi ko fi du jur jàmm, ndax mbir la moo xamante ni baaxul. Ndaw li day nekk koo xamante ni yow mënoo koo tee dekkal fitna, mënoo koo tee yee fitna, ndax lan li nga ko jàngal ak gëm-gëm bi nga def ci mémoire am, lavage de cerveau ni nga ko endoctriner, defal ko lavage de cerveau, indi benn doctrine boo xamante ni dafa radical, benn radicalisme bu métti ci mémoire am, kooku tôt ou tard moom fii lay mujj. Moo xam yow mi ko doon jàngal mu def la première noon boom la, moo xam mu am indépendance su dem ci àll bi yore armam dugg si waat ci dëkk bi di rey ay mbokki jullitam, di rey ay ñoo xamante ne ni ay jullit lañ pur et dur, mu leen di rey ne moom day jihaad. Léegi nag mboolem xaraka jihaadiya yi nga xam ne dañoo nekk ci Mali, te man ma jàpp ne ay mouvement lañ yoo xamante ne nii ñoom banditisme ci lañ nekk. Li ñuy askanale l'islam ni l'islam set na ci wicc, alquranul karim ak sunna set na ci wicc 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 wicc. Waaye ñoom nag moom lañu koy askanale, moom lañu koy askanale. Fekk li moom dara l'islam laalewu ci. Li nag ay afkaar la, idéologie la, doctrine la. Xaraka jihaadiya yi ngeen di gis ci Mali ay afkaar la, idéologie la, doctrine la. Même kenn nit moo fa des, du tee xalaat bi dina ko jéem a jëmmal, ndax gëm-gëm la, gëm-gëm. Li rek moo ko mën a jeexal mooy armée bu Mali bi fexe ba boom leen ñoom ñëpp ñu nekk ci àll bi ba ñu jeex. Loolu mooy numéro 1, te xam ngeen ne loolu yombul ndax Mali dafa yaatu, dafa yaatu. Beneen bi mooy fexe ba jàpp seen suyuux yu mag yi, mooy ñi nga xam ne ñooy amir yi, nga xam ne ñoom ñoo endoctriné xele yi, def ci ñoom bii pas-pas, bii idéologie, bii doctrine, teg leen publiquement débat d'idées, débat intellectuel, fexe ba màbb mboolem lay yi nga xamante ni moom la ñuy teg comme argument, ba jël bopp xele bi mën ci dugal lu mel nii, muy wëlbatikuwaat di xeex ak i mbokki jullitam, yaakaar ne moom mii kat day jihaad, te alors que moom li muy def nii sax l'islam da koo tere. Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum, ruhamaau baynahum. Waaw, yow ñi ngay xeexal ñoo la jàngal lislaam, ñoo la jàngal alquran. Bu fekkee am na lenn luñ la jàngalut mooy pas-pas bii la may autorisation nga dem ci àll bi yore ay arme di duggaat ci dëkk bi di xeex ak nit ñi, di rey say mbokk jullit, loolu moom jàngaluñ la ko. Kon pour afkaar yi jóge fa, seen njiit yi faaw ñu fexe ba jàpp leen, indi leen, teg seeni ndaw, waxtaan ak ñoom ci buntu xam-xam, delloo si waat ndaw yi, xamal leen ne lii ay caaxaan la, ku ci dee sawara nga jëm, du alquran du sunna, ak xawaarij gu leer naññi la ngoo xamante ni dafa wuteeg lislaam, wuteeg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xele yi faaw ñu indi leen ay lay yu gën a kawe yiñ def ci seen bopp yi ba tax ñu yore bi pas-pas nii ne dañuy jihaad. Kon li ñaar la, ñaara ngi nii yoo xam ne jàpp naa ne entre parenthèses yoo xam ne war na mën a jeexal li nga xam ni moom moo fay am. Beneen bi mooy afkaar, xalaat. Su fekkoon ni doole, puissance moom moo ko fay jële, Mbokk yi, jàpp leen ni Hamas ca Palestine, benn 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 nit kuy yore arme dootu fa taxaw naan day sànni waa Israël, déedéet. Ndax xam ngeen Israël bombe nucléaire ak bombe atomique ak lépp am nañ ko ci benn organisation islamique bu tuuti boo xam ne mënuñ ci ñoom dara ba léegi. Ndax lu ko waral mooy afkaar la, mbir mi gëm-gëm la, gëm-gëm la, gëm-gëm la. Fan yi waxoon naa fi aaya bi suñ borom di wax ba may wax ci waa Iran: wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Léegi nag ñii moom liñ nekk daa wuteeg lislaam, mais dañ ko gëm, yaakaar ne lii ñu nekk nii ku ci faatu aljanna nga jëm. Boo seetloo seeni discours, ndaw lu nekk da nga yëkkati benn aaya boo xamante ne nii, aaya boo xamante ni day wax ci jihaatuk saxaaba yi ak yéefar yi, mel ni koo xam ne li nga tudde jihaad ni dañ la jox tampon ne la lii jihaad la, alors que lii moom musiba la moo xamante ne nii du lislaam, du lu kenn xam. Kon Mali faaw ñu fexe delloo siwaat seen suyuux yi jiite lii, def ak ñoom ay débat d'idées, jàpp leen, fexe ba lii ñu dugal ci bopp ndaw ñi ñu commencé ko désactiver benn benn. Lii bu amee dina yombal mbir mi. Beneen bi mooy lépp loo xamante ni école la boo xamante ne ni ñoom dafa indi beneen idéologie, beneen doctrine boo xamante ne ni commencé na vulgarité, mooy di saaga, di xaste, extrémisme moo ngi commencé dugg. Yu mel noonu ñu tëj ko, bañ koo bàyyi muy am ci dëkk bi. Ndax ñii ngeen di gis nii juddoo wuñ ci àll ba, màggee wuñ ci àll ba, déedéet, ci biir kër lañ juddoo, ci biir kër lañ juddoo, ci kër yi. Ñenn ñi buñ leen jàppee da nga gis ne fii ñenn ñi dañ ci ami rakk, ñenn ñi am ci baay, ñenn ñi am ci mag. Mais lu ko waral mooy dañoo bàyyi ay école yuy am ca biir dëkk ba yoo xamante ni feneen la lañ ko adopté mu ñëw, ñu yore benn fikra, benn idéologie ak doctrine boo xamante ni baaxul. Léegi ndaw ñoo ngi ci biir dëkk bi di jàng, ñoo ngi jàng pas-pas boo xamante ni dara baaxu ci. Ñenn ñi ñoo ngi jàng sarxu sunna bu imam Barbahari, ñenn ñi ñoo ngi jàng yeneen i téere yoo xamante ni ñiy woote woo salafiya, mooy salafiya gu bees gi, xarakatul wahabiya ñoo ko bind. Xeeti téere yooyu la ñuy jël di ko jàng, di gëm la ca nekk, gëm ko ngëmin woo xam ne est-ce que niñ ko gëmee rawul alquranul karim, loo xam ne dara dara jubu ci, dara jubu ci. Léegi ndaw ñooñu fu ñuy commencé mooy di saaga la gën ca réew ma, ña fa gën a baax, foofu la ñuy commencé. Buñ demee ba gis nañ ne xat nañ, ñoo ngi saaga, ñu jàpp benn benn di tëj, ñoo ngi wax lu ñaaw, ñu jàpp benn benn di tëj. Fa ñuy mujj nag léegi mooy def seen ay organisation, wuti àll ba, fexe nag fu ñu lijjantee arme, jàkkaarloog waa dëkk bi, ndax dañuy jàpp ne ñii ay yéefar lañ, ñii ay nitu biddaa lañ, ñii ay musrikoon lañ. Kon yii bokk na ci yi nga xamante ni moom moo ko mën a jeexal. Lépp luy jàngale lu mel nii ñu tëj ko ca dëkk ba, xool yan téere moo fay dugg, yan pas-pas moo fay dugg, ban diine moo fay dugg. Ndax am na diine joo xam ne ku ko yaatal ci sab dëkk, boo amee fitna ju mel nii, jàppal ni yow yaa jàmbat garab gi ba mu màgg. Ndax tôt tard, mu gaaw mu yéex, fii lay mujj. Ndax nit koo xam ne moom day jàpp ne gis-gisam ci diine moo jub, ku wuteeg moom ci caaxaan nga nekk, ak koo mën a doon nag. Bu fekkee yow la ñëpp àndal te li nga jàpp da nga ci am argument ci alquranul karim ak sunna, moom pare na pour saaga la. Ndax moom gëm-gëmam ci jëmmam, jëmmi dàtt bi mooy racine bi, moom problème mooy ku wuteeg man rek yow ci caaxaan nga nekk. Soo wuteeg man du jàpp ne da ngaa wuteeg moom, mais day jàpp ne yow da ngaa wuteeg sunna, da ngaa wuteeg alquran, yow nitu biddaa nga, mubtadi nga, moom daf la war a takfiir, wala su amoon pouvoir day yëkkati arme xeex ak yow. Li am Mali nag mbokk yi, luñ loo xam ne dañ ci war a def taxaw seetlu, def ci ay jàngat, jàng ci itam, ndax commencé wul fii. Fa mu commencé mooy ubbi ay école di wax ne dañuy jàngale diine, dañuy jàngale tawxiid, ñu leen di bàyyi, di leen di bay bayal, ñuy jàngal ndaw ñi loo xamante ni ndaw lu ñu jàngal ba pare ba bàyyi la, bu gannaaw subaa yow yaay dem ci àll ba yore sa arme jàkkaarloog waa dëkk bi. Xam nga loolu day waar la. Seetaan googu nag ñu seetaan moo waral mbir mi dem ba toll fii, mbir mi dem ba toll fii. Nga xam ne lii mooy médecin après la mort. Ca commencement ba lañ waroon a xeex lii, ndax loo xam ne boo ko xeexul yàgg yàgg fii lay mujj. Sénégal gi ñu toll mbokk yi, Sénégal ku leen waxoon ne nit ñeme na fee toog Wala sax waxuma sax toog Sénégal, moo xam mu nekk Italie, moo xam mu nekk France, moo xam fu mën a nekk, ñemee def vidéo taxaw ŋàññi benn mag mu baax, waxul dul noonu, da nga naan ah, loolu moom yaakaar naa nit sañu ku ko def, est-ce que doo alku? Tey jii nit ñaa ngi koy def ci bitim réew, di ko def ba ci biir Sénégal gii, di jëmee jël mbindum mag di ko weddi weddiin woo xamante ne da nga xam ne kii wutewul ak moom de, waaye daf koo bañ. Soxor moo nekk ci xol bi. Soxor googu ñuy jàmbat ci seen mémoire yi. Léegi loolu noonu suñu demee ba am ci pouvoir, nga yaakaar na ñoom waa Mali lii dafa xew nii alors que mën a fi xew. Ah kay, ah kay, ndax même doctrine bi la, même idéologie bi la, ñoo bokk lenn lu ñu jàng. Dafa di kii moom day am indépendance su def, kii ñàkk indépendance su def, di wax làmmiñam bu ñaaw, di ko yëkkati, di wax la gën a ñaaw. Kon lii xeex ko dafa bokk ci jaamu Yàlla. Soo xoolee général Sadio Camara bii nga xam ni moom la ñu faat, lu ñu baaxoowul xam la, su amee faaw mu siiw. Waaye jàpp leen ni nag taxul ñu jëf dara, donte faat nañu ko, waaye taxul ñu réussir li nga xam ne moom la ñu bëggoon ca biir Mali. Attaque bii ñu amal, wa rabbil kaaba, neexul ci ñoom, neexul ci ñoom de. Ndax man dama topp actualité bi, dama ko topp, suivre la fay xew, xool vidéo yi, xool résultat yi, xool lépp. Waaye jàppal ni ñoom armée bu Mali li mu faat ci ñoom, duñu ko gaaw a fàtte mukk ci seen dund. Dafa vidéo yi dafa sensible, sensible goo xam ne mënoo koo jàllale ci WhatsApp, te am na ñoo xam ne duñ ko mën a gis. Waaye am na ci plateforme yoo xamante ne da ngay mën a am vidéo yépp. Mën naa wax ne daal li ñu faat ci moom bu motul 200 moom wala 300 war na ko ëpp de. Arme bi faat na ci ñoom lu bëree bëree bëri ca reyin wa gën a ñaaw nag, wa gën a ñaaw. Waaye laataa loolu lépp mooy fexe ba lu mel nii kenn du ko installé ci sam réew. Ndax suñuy door a commencé itam duñ la wax ne fii la ñu jëm, fii la ñu jëm, duñ la ko wax, déedéet. Dañ lay wax ne ñun kat alquran la ñuy jàngale, sunna, dañoo bëgg a dund suñ diine, tawxiid la ñuy jàngale, yooyu lañ lay wax. Mais boo xoolee ndaw li ñuy commencé jàngal rek, ni nga xamante ne noonu lay commencé changer, dafay def changement wu grand place, nekk beneen nit, commencé taral méttil boppam, yore ay afkaar yoo xamante ni moom sax dafay di mere boppam. Nga xam ne même bu wuteeg yow sax ni muy réagir, da ngay xam ne kii am na lu ñu def ci bopp bi loo xamante ne nii sëñ bi musiba la daal, musiba la. Yooyu faaw ñu koy xeex ci dëkk yi. Te xeex bi ñuy xeex ci groupe bi, nga xam ne dañ leen di tontu ci buntu xam-xam boo kenn xeeb, ndax ci buntu xam-xam boobu bari na ndaw loo xamante ni naxoon nañu ko ba dugal ci bopp bi xalaat yi mooy alquran sunna, te alquran sunna bi yëpp du leer lu mooy noonoo say mbokk jullit, saaga ñi fi gën, fetteer lu rëy, doo amati benn frontière ci def lu la neex, loo bëgg a wax, loo bëgg a def, noo ko sentir, kenn du la yilif ci diine. Loolu ngay gis ne ndaw ñu bëree bëri dañuy dem ba bàyyi. Am na ci ñoo xamante ni xam naa leen, dañoo bàyyi, dañoo dem ba ci yàgg ñu bàyyi, xam ne lii moom sëñ bi du lu kenn xam. Am ci ñoo xam ne même bu ñu bàyyi wut la ñu jàppoon ak nañ ko jàppe woon moom, lu bëree bëri wadd na ci, ndax dañuy xam ne ñii liñ ñuy jàngal ak li ñuy seere ci ñu ñu wuteel demewul noonu, ndax ñu ñuy tontu nii ay borom xam-xam ñoo ñuy tontu te gëmuñ ñun lii ñu gëm. Kon rudud yooyu moom lu ama ama am solo la. Sadio Camara dañ koy ñaanal borom bi gërëm ko, borom bi gërëm ko, comme ni ma tàmbalee noonu. Ñoom lépp loo xamante ni Sadio ak i famem daj nañu ko, ñoom jihadis yi daj nañ ceer ba lu ko ëpp foofu daj nañu ko. Ndax boo xoolee vidéo yi nga xamante ni moom mooy am, sonn nañ lool ci seen attaque bi, donte def nañ ko, waaye nag sonn nañ ci lool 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 lool, neexul ci ñoom. Ndéggat yi nag dama bëgg ngeen yaatal ko bu baax. Suñuy dirigeant nañ ci jot, suñu armée bi nañ ci jot, suñu police nañ ci jot. Am na benn général bu ko fi mosoon wax, général bu ko fi mosoon wax, xeetu xalaat yi ñu ko yore ci dëkk bi, ñu bëree bëri jóg di victimiser wu ko moom xar mi nga bàyyi buum gi, mais dëgg rek la wax, dëgg la wax. Lii doo gis mukk benn suuf yi bu ci rejoindre Sénégal. Gisuñ kenn kuñ fi jàpp ci acte terrorisme koo xamante ne ni danaan la man murid laa wala tijaan laa wala xaadar laa, déedéet. Ñiñ fiy jàpp ci terrorisme di leen juger ba tey jii ñu nekk ci kaso gi, xam nañ ci yenn école la ñu génnee, xam nañ yan doctrine itam moom la ñu yore woon, xam nañ daal, xam nañ. Junj doy na borom xel, al isharatu takfi.
Kon lu mel nii faaw ñu xeex ko ci buntu xam-xam, xeex ko ci lépp, te xam ne lii moom buñ ko seetaanee bañ réussir liñ bëgg Mali itam, Sénégal gii lañu jëm si. Te xool nga ba ñuy commencé Mali, lu ñu wax alxuraan la ñuy jàngale, sunna, tawhid yu kenn xamul, dee deelu nosal baat commencé. Bañ demee ba am doole ji ñu bëgg am, loo mujj gis? Lan nga gis? Mooy Tumbuktu ak fépp la ñu dugg, lépp loo xamante ni symbole la woon, xabru ya lépp dañ ko màbb, bawuñ dara. Man daanaa ci gis ay vidéo, dañ ñëw tim benn xabru nitu Yàlla bu mag, ñëw bismillah rahmaani rahim wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatil inna al-baatila kaana zahuuqa nunazzilu min al-qur'aan, rek commencé allahu akbar, allahu akbar. Nga xam ne seen déggin solo ñoom xabru biñ tim xërëm la comme Laata ak Uzza. Pour wax la ñii duñu ay nit. Wa rabbil kaaba, ñii baaxuñu ci am réew. Bépp réew bu ñu bëri réew moom ci fitna lay dëkk. Ndax mën nga dund sa diine te doo tooñ, mën nga dund sa diine te yu bëree bëri doo ko def, mais de un ñoom ñooy tooñ, ñooy diaboliser, ñooy victimiser wu. Te suñ demee ba am doole ba ëpp nit ñi, duñ may nit ñi jàmm. Par exemple fii ci Sénégal, ëpp gi leen nit ñi ëpp doole, bu fekkoon ni ñoom ñoo ko ëppee nit ñi doole, wallahi nit dana xëy bëgg a julli ji mu tële, nit dana xëy bëgg a dem Tuubaa mu tële, nit dana xëy bëgg a dem Tiwaawan mu tële. Ndax li nga gëm, gëm nga ko, amul problème, mais bàyyil keneen ci li mu gëm, amul problème, mais ñoom li ma gëm da nga koy gëm wala ma éliminer la. Boo leen demee ci taarixu Najd ngeen xool Muhammad ibn Abdul Wahhab, lii moo fa xewoon. Boo leen demee ngeen xool Zini Daxlaan la mu nettali, lii moo fa am. Ibn Bisri, Ibn al-Ghannaam, nga dem xool lii moo fa am. Xeex yëpp amul benn xeex bu ñuy xeex ak yéefara, xeex yëpp jullit la ñuy xeexal. Kaay gëm li ma gëm, gëwma li nga gëm, aywa dagan na ma jihaat ak yow. Lii mooy ban diine, lii mooy ban lislaam. Dafa am loo xamante ne nii faaw nga jëfandikoo la alquran waxoon yonent bi ci alladina taxadu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allah wa rasulahu min qabl. Lu mu wax? Wala yaxlifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum lakaadibuun. Allahu akbar. Même boo demoon ngay raser seen jàkka yi sax, nga koy raser ne leen du fi amee, dañuy nekk foofu di waat ñun lu rafet ñu tax a jóg. Tey boo leen tuddoon nga ne la non, da ngeen di bañ ko wax tawxiid, da ngeen di bañ ko wax sunna, alquran sunna moom ngeen di bañ a dégg. Wallahi demewul noonu. Ki jur doomam yóbbu ko ca daara ja, jàngal ko alquranul karim, tudde ko turu jullit, yar ko, def lépp ci moom, kooku su doon bañ alquran sunna kay mu nekk yéefar moo gën, du ko tudde Muhammad. Xam nga ku mu koy tudde? Marie Louise la koy tudde, wala mu tudde ko Léopold, moo xam, waaye léppam lislaam la ko dolloo. Yow kon lan moo nekk ci yow ba li ngay wax kenn bëgg koo dégg? Yooyu ay question la yu ñu war di posé wu. Te lii dañ koo bay bayal Mali, di ko bay bayal bay bayal ko, gis nga ñoom Boko Haram nii la ñuy waaxu di wëndeelu jaar Nigeria, fu nekk ñu yàq ko ba dugg ci Mali bi. Gis nga Mali lañ mujj, Mali ak Sénégal frontière, ñëw nañ ba ci frontière Sénégal bi ay jamono di tiire foofu, nit ñi tëdd di nelaw. Te problème bi, jàpp leen ni gëm-gëm bale ñoom ñu gëm fii ci sa réew, am na ñoo xam ne ñoo bokk yenn téere ñu ñuy jàng, ñoo bokk yenn xalaat, ñoo bokk même discours. Ñii dañoo commencé wul rek. Allahu akbar. Lim moom daal mu ngi noonu, yéen moo ngi noonu daal. Moo tax faaw ñu jóg daal, faaw ñu jóg ci radd, ci xam-xam, ci mobiliser wu yenn xalaat yi nga xamante ne ay nit dañ ko indi ci réew mi ngir lan tasaare ko pour jàngale ko fii. Loolu ñu xeex ko. Waaw, dañ ko war a xeex de, wallahi dañ ko war a xeex. Am na fi ay paa yu bind ay téere, téere yooyu la jihaadiste yi di def ak li ci téere yi fii benn la. Te ñoom lañ fi wooye cheikhana, docteur, nangam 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 nangam, yoo xamante ne nii liñ yàq ci diine ji golo yàquñ ko ci tool yi. Téere yoo xamante ne nii mboolem ñi baax fii dañ leen di takfiir. Ndaw ñële buñ liiree téere paa bi nekk fii, dañ naan kon Sénégal mboolem ña fa nekk ñëpp di ay nitu Yàlla, ñooñu ñëpp ay yéefar lañ. Kon foofu moom buñ jógee Mali bii nañ dugg Sénégal. Pour wax la rek gravité bi nga xam ne moo nekk ci ñoom. Bu ñuy commencé nag ay juif la ñuy doon, ay juif. Par exemple dañuy préparer loo xamante ni du tey la ñuy soxla résultat bi, dañ koy commencé tey, àpp ko 50 ans ci kanam, 80 ans, 200 ans ci kanam.
Ci la ñuy door am résultat lañ bëgg a yàq. Kenn ku nekk boo ñëwee étape bi nga nekk, li nga war a développer, dem sa yoon. Ñii bi ñuy commencé dañuy bind ay téere, di jéem a taxawal ay université, di jéem a taxawal ay kulliye, commencé di saaga nit ñi ci seeni mbind. Ay ndaw di jàng lool, di ko gëm chaque dimanche ak àjjuma ñuy ñëw di taxawal ay dars. Dars bi yëpp la ñuy jàngale ba muy jeex tàkk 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 tàkk. Mooy biddaa, tawxiid, sunna. Yow ci sunna nga nekk, waa dëkk bi yëpp ci ay nitu biddaa lañ. Say mbokk sax takk na lay nitu biddaa, nga gëm lool. Aywa, xale bi màgg lool, kooku moo def première étape bi. Deuxième étape bi, kii ñëw, kooku day woote jihaad. Ñii sax daa dëggan léegi ñu jàkkaarloog ñoom, jihaad ak ñoom. Lii daal moo am ci seen taarix. Ku xam-xam nga li ma wax. Buñ ubbee téere yi moo fa nekk. Mali itam boo xoolee discours yi benn la, fii itam discours yi benn la. Ñee nag dañoo am indépendance def li ñuy def, ñi nekk amuñ indépendance bi, xam nañu seen bopp. Mais daal li am solo ba am solo mooy suñu état yi nañ farlu ci lii, suñu armée bi nañ bàyyee xel lii, suñu police bi nañ bàyyee xel lii. Sénégal jàmm moom moo fi xaj. Si Alxaaji Maalik ak Sëñ Tuubaa, ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañ, waaye am na fu ñu wutee. Mosoo dégg lu mooy lu rafet seen diggante. Keneen ak keneen am na fu ñu wute, mais mosoo dégg lu mooy lu rafet seen diggante. Waaye yow bi nga fi ñëwee motagul 4 at 5, nga wuteeg jullit ñi, fitna commencé jóg ci dënnu nit ñi. Nga xam ne Sénégal léegi da ngay gis haine bi, mbañante gi, xasante bi, saagawante bi. Loolu ay nit a ko fi dugal de, ay nit ñoo ko fi dugal. Léegi nag lu mu gën di évoluer, day dem ba romb foofu, day dem ba romb foofu noonu, romb foofu. Xam nga wute la woon, diw li mu wax fii d'accord ma. Léegi nit mën a taxaw saaga kilifa jàmbur boo xamante ni 1940 dem àjjana la ñibbi woon àjjana. Lu muy gën di évoluer, ngay xëy xëy gis nit taxaw nag yore armam nag ne day jihaat ak yow mi nga xamante ni yow sax ay reetaan moo lay jàpp, ay reetaan moo lay jàpp. Yow ngay julli, muy julli, mu ne la yow yéefar nga comme ça nii. Ci lan mooy selon sama déggin, nga xam ne kon ñii sëñ bi am na ay lobby yu nekk ci seen ginnaaw yoo xamante ni ngir yàq l'islam rek mooy seen objectif. Yàq l'islam, lépp lu baax ci l'islam dañ koy màbb, lépp lu bon ñu koy favori teg ko ca kanam, fekk ñi gën ñu leen di suufeel. Koo xamante ni kenn ràññewu ko, du ci njub, du ci mbaax, du ci sell, du ci dara, ñu bëgg koo def benn yàlla bu ndaw ci sa kaw, di la ko wëralal ak ay jaaro caaxaana ki. Mbokk yi, beneen bi mooy Sénégal wuti na ak Mali, mooy ci superficie tolloowuñu. Ci diine Sénégal lañ leen cee jiitu lu bëree bëri, ndax Sénégal dafa am ay symbole, am benn doctrine boo xamante ni yàgg na fi lool. Donte Mali am na fu ñu nuróowe ci diine, waaye infiltration ba na mu gaawee ak lam fa yàq, xëy na loolu mën nañ ko gaaw am Sénégal. Mais mbir bu ñëwee ba tolloog sa frontière, kooku nag jël say motuwaay la sakkani dafay jot, dafay jot. Ndax ñii bu ñuy dugg si ci am réew, mbokk yi, xam leen ni bu ñu ñëwee du ñu wuteeg nguur, déedéet, du ñu mos a wuteeg nguur ci commencement bi, du ñu wuteeg nguur. Donte nag seen idéologie ak seen doctrine, mboolem nguur yi fi nekk nii yëpp ñoom na fi jóge, ndax ñoom waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul zalimun. Yooyu dañ cee gëm-gëm yoo xamante ni doy na waar, doy na waar. Muy mbooleem nguur yi fi nekk nii yëpp, ñoom jihadiste yi dañ gëm ne ay yéefar lañ, ay yéefar lañ. Ñi nangu ñu leen ci àtte sax, ñoom itam sax nag ay yéefar lañ, muy lu doy waar. Waaye bu ñuy dugg ci am réew daal, xam leen ni du ñu wuteeg nguur ga. Buñ ñëwee, bu fekkee fekk nañ fa lislaam, fekk fa ñoo xam ne ay nitu tariixa lañ wala ay suufi lañ, te ñu wuteeg ñoom, léegi ñoom dañuy jéem a sos seen mbooloo. Léegi nag mbooloo mi niñ koy sosee mooy wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg. Benn saaga ki ñu wuteel, tab di yàlla di la takfiir, sëñ bi sa nguur ñu lay tooñ di won ne ci caaxaan nga nekk. Bu fekkee nguur waxut, ñooñu itam jëluñu seen motuwaay, foofu la ñuy tànqee mbooloo. Mooy ña fa nekk fa la ñuy tànqee mbooloo, ci say doom, ci say sët, ci sa njaboot la ñuy tànqee mbooloo. Di jël xale yi di leen defal lavage de cerveau, di leen endoctriner, di dugal ci ñoom pas-pas boo xamante ni bokkut ak li réalité dëkk ba. Di dajale mbooloo benn benn, di dajale mbooloo benn benn. Boo leen xoolee Mali gii, am na ci sëriñ boo xamante ni bi mu génnee di tukki, ñi ko jàpp ba faat ko, ba def déclaration ne faat nañ ko, am na ci ñoo xam ne moo leen jàngal ci biir këram. Sëñ bi, loolu yéeme na. Ay xale yoo xam ne ñii yaa leen jàngal, yaa leen yoroon di leen dundal, jàngal leen, ñu xëy xëy ay nit defal leen lavage de cerveau, ñu dem ci digg àll ba, bàyyi la ba nga génn di tukki di dem ci ab ziyaara, ñu kar la Jàpp la, yóbbu la, ne faatu nga, te bu leen kenn laajati ana nga foo mujj, àtte nañ la, faatu nga, jeex na. Sëñ bi, loolu yéeme na, loolu lu doy waar a ngi noonu, lu doy waar. Léegi nag, comme wax naa leen, du ñu wuteeg nguur, ñi fi nekk la ñuy saaga, di dajale mbooloo, di dajale mbooloo. Suñ demee ba gis ni am nañ mbooloo nag, ñu commencé démontrer seeni force, di won ni léegi ñun am nañ mbooloo, nekkatuñ benn nit, nekkatuñ ñaar. Gis ngeen ko fii, am na benn paa bu ko defoon naan bu fekkee réew mi daa am ñoo xam ni dañoo mën a yor seeni arme, ku ñu wuuteel fekk la sa kër nangam, kon nag ngeen wax ñu, ñun itam ñu def noonu. Wallaay réew mi meluñu noonu, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo mel noonu, te bépp réew bu ñu nekk suñ fa amee tuuti mbooloo foofu lay mujj. Ñooñu xam nañu seen bopp, xam nañu seen bopp. Léegi nag suñu ñëwee ci wuteeg ñi fi nekk ba dajale seen mbooloo, après état ci jëmmam nag ki lay door a jël wàllam nag, ci lay door a jël wàllam. Bu ma nee du ñu wuteeg état bu ñuy door a dugg ci ab dëkk, mooy bu ñu amagul pouvoir, ndax xam nga nit ki bu amul pouvoir moom bu wuteeg état day neex a duma, day neex a duma loolu, neex a yar. Ñaar la ñuy doon, ñetti nga tëj leen ci kaso gi, defal leen benn peine de mort wala 25 ans de prison rek mu jeex tàkk. Suñ demee ba saxal seen mbooloo nag, ci la ñuy door a taxaw nag jële fi état nag. Léegi état yow sax da nga fi war a jóge yow, ndax lu tax mooy li ngay àtte nii nga xamante ni mooy démocratie yi yëpp ak kéefër la, dafay war a jóge. Képp kuy àttewu ci lii yéefar nga, kon yéen sax dañ leen fee war a jële. Mooy la xew nee ca Mali ci commencement bi, kilifa diine yañ fa fekk la ñuy wuteel, suufi yañ fa fekk la ñuy wuteel, doctrine bañ fa fekk la ñuy wuteel, di dajale mbooloo. Bañ demee ba am mbooloo nag, woote affaire ethnie, ñoom Amadou Koufa ak ñu kenn xamul, ñëw leen ci àll bi, yéen ñu jihaad, ñu jihaad, jihaad, ndeysaan, jihaadu caaxaan, ay théâtre ñu koy tudde jihaad. Léegi nag jihaad bi fu mu jëm mooy jëmmi état bi ci jëmmam sax léegi dafee war a jóge. Mooy état bii fi nekk nii, Assimi Goïta na fi jóge, ñoom général yi nañ fi jóge. Léegi lan lañ bëgg mooy ñun nañ leen dem nangu ji palais, jël pouvoir bi di gouverner. Léegi bu ñuy gouverner, li ñu nekkoon ci àll bi nii di mobiliser wu di ko def, léegi lii sax mooy mujj dox ci dëkk bi moom, mu neex waaye dëkk bi mu naqari leen. Est-ce que yéen a ngi comprendre li may wax? Muy lu doy waar. Lii moo leen taxoon a jóg. Seen attaque bu mujj bi yëpp, bu ñu amoon li ñu bëgg mooy palais ba dañ koy nangu. Su boobaa léegi ñoom lañ doon def ci àll bi léegi dañuy ci biir dëkk bi lay amee. Léegi seeni loi mooy dox, seen doctrine mooy dox, mu neex la mu naqari la, far force mooy dox. Kon état bu Sénégal na jël ay motuwaayam, xool li ñuy jàngal ay ndawi réewam, bañ a bàyyi benn waay rek mu ne dafa ubbi internat ci koñ bi naan day jàngale, wala benn waay jóge fële yore milliards yoo xamante ni xam nga ni liggéeyu ko, milliards yi liggéeyu ko, amul benn diplôme bu ko mën a may milliards yi. Mu xëy xëy yore ay milliards ñëw ne damaa bëgg a taxawal benn kulliye fan ci capitalu Sénégal, ne lu may jàngale diine lay jàngale, l'islam lay jàngale. Loolu déedéet. Sénégal manqué wul diine ba nga jógee fële ak i milliards milliards yooyu dañu war a poser question: foo ko jëlee, kan moo la ko jox, foo ko jëlee ba nga ñëw taxaw naan da ngay jàngal suñuy doomu réew, sëñ bi, te yow li nga leen di jàngal, li nga xam ne mooy réalité ci dëkk bi nangu woo koo jàngale. Buñ la ne téere sëñ Tuubaa doo ko nangoo jàngale, si Alxaaji Maalik doo ko nangoo jàngale, mag buñ la wax téereem doo ko nangoo jàngale, te yow li nga bind ci ñoom sax jubut, li nga bind ci ñoom dara jubu ci dara. Bal li nga ci bind fi mu toll nii, ndaw ñu suñ ko gëmee la am Mali mën na am fii. Ñu war la bàyyi nga ne da ngay taxawal ay université ne da ngay jàngale. Ban diine ngay jàngale? Li nga jàngale lu mu doon, lan moo nekk ci ginnaaw loolu, lu ci nekk, lan la ñuy préparer ëllëg? Moom daal doy na waar lool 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 lool. Moo tax état war na jël ay matuwaayam. Suñu door a nekk ci am réew nag, li ma wax léegi mooy état moom du yëgagum seeni problème, déedéet, du ko yëg, dina ko yéex a yëg. Waaye ñi fi yore diine te sax nga xam ne dañoo yore pouvoir boo xamante ni moo gën a rëy sax pouvoir état, loolu arrangé wul état à chaque fois. Léegi moo tax état sax mën na gëmm di leen bàyyi ñuy def li ñuy def noonu ngir bëgg beneen pouvoir boo xamante ni moom sax affaire dina xaw a équilibre ci côté am. Waaye loolu état du arrangement moom après, ndax pouvoir yi nekk Sénégal, muy sëñ Muntaxa, muy sëñ Mbaye Sy Mansour, ñooñu amuñu jotu àdduna daal. Ñoom ñoo ngi ci Yàlla, ñoom Yàlla moo leen jaral, amuñ jotu leneen, amuñ jotu leneen, ndeysaan, amuñu ko. Waaye ñii ma gis ñii nag moom lu doy waar la, lu doy waar la, ndax pouvoir bi ñu soxla buñ ko amee dañuy économie wu réew sax dañ koy daaneel. Mbokk yi, xool leen Mali. Mali ñaata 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 camion ñoo duyee fii ay gasoil, duyee fi pétrole, duyee fi lu dul jeex, essence beeg lépp, ñu taal ko ci àll bi.
Kar ko, taal ko ci àll bi. Sëñ bi, xoolal loolu fan la jëmi am réew. Ay milliards laa la wax, lakk nañ ko ci zéro. Ay waay, ay waay, malaaka yi ba Yàlla waxee dafay wàcce aadama fii, lu ñu waxoon? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ñii leen lañ fi nekk tey, tuur deret ak yàq. Te Yàlla waxoon buñ nekk ci kaw suuf si di yàq, yàq baaxul. Ñaata camion citerne lañ taal ci àll bi diggante Sénégal ak Mali? Man safoor yooyu sax, ndax amul ay safoor Sénégal bu ci amee, ndax reyuñ leen? Muy lu doy waar. Diggante Côte d'Ivoire ak Mali, ñaata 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 camion lañ taal foofu lakk? Ay camion yi defar ay tali, ñu bombardé lépp, daal di lakk camion yi ne du fi amee. Ci ay nit ñoo xamante nii say doomi réew lañ, sa waa réew lañ. Fan nga nekkoon ba xalaat bi màgg ci sa biir réew, ba ay nit sañ a taxaw nii di daan économie wu réew mi? Lii nag dama gis ni suñu njiitu réew yi xamuñu ci diine dara. Wax dëgg Yàlla, donte bëgg nañ développement wu Afrique, développement wu Sénégal, mais diine nag ay victime lañ ci. Xabla salaam ak ba'da salaam, benn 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 njiitu réew mënu koo lijjanti fii. Du ca ministre ja, du ca député, diine ji xamuñ ci dara, ay victime lañ ci. Ñun ñi xam dara nag, xam li xew, xam li leen mën a lor ëllëg, xam li mën a yàq Sénégal ëllëg, ñun duñ def dara lu mooy alerte. Man bëgguma nekk médecin après la mort, avant la mort laay faj nit ki mu bañ a faatu. Ndégg ji dama ko def pour baaxe leen ko, ñu jàngat ci, bàyyi ci xel, xam ne lii di raam nii moo ngi ñëw, te yi mën a tax du yes yi kese la, ndax ñoom ñoomi jàmbur kese buñ fi duggee mënuñ fa yàgg, da nga leen di jàpp tëj wala nga boom leen mu jeex. Waaye léegi ñoom la ñu gëm, bu fekkee dafa am ay installation ci réew mi, la ñu gëm ay nit gëm ko te amuñ pouvoir bi, ñooñu buñ leen rejoindre seenu yàq day yomb. Kon li laa waxoon ne naa ko leeral, di ngeen borom bi mu defal leen tawfiq, defal ñu ko, barke Cheikhul Khadim. Barakallahu fiina wa fiikum, hayyakumullah.